Original ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay, lii cocktail bi moom.
Salaamaaleykum mbokku internet yi, salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy suivre ci seen plateforme bi ngeen tàmmu muy Albourakh TV Events. Xam ngeen ne nag dafa mel ni fan yi fii lay xewee. Defe naa rendez-vous yi xaw nañ fi bëri, donte nag saison 2023-2024 bi jeexagul, mais dafa mel ni ñu ngi waajal déjà saison bi nga xam ne mooy 2024-2025. Xam nga ne nag Albourakh TV, gannaaw bi mu tegee le 5 mai la woon, mu tegoon combat Eumeu Sène ak Sa Thiès. Le 30 juin mu tegoon si combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Le 21 juillet bi ñu jógee barki démb, mu tegu, mu nekkoon combat diggante Ama Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine. Mu nekk ñetti grand événement yi nga xam ne moom la Albourakh TV tëggoon, tëgg ren. Mais ni nag jeexal na pour ren, waaye nag mu ngi waajal déjà saison déwén. Xam ngeen ne dégg ngeen fi ay combat yu bëri bëri. Bokk na ci Ama Baldé ak Franc, bokk na ci Fils de Balla ak ki nga xam ne moom mooy Diène Kairé, bokk na ci Lac Rose ak ki nga xam ne moom mooy, nu mu tuddati, Lac Rose ak Liss Ndiago, Gris Bordeaux ak Zarko. Ñu ngi koy laam-laam. Mu mel ni yooyu ak yeneen combat yu bëree bëri xam ne ñu ngi ñëw, yéen a ngi koy dégg. Mu mel ni kon Albourakh déjà mu ngi fagaru di waajal saison déwén. Ci combat yi itam ñu taxawal ba fii rek ñu nekk fi nga xam ne moom mooy Albourakh. Mu am ñaari xale yoo xam ne làmb da leen a bàyyi xel, ñoo togg ñun. Ñoom tamit fas yéene ñu taxawal seen combat fii, ñu fas yéene jongante saison bi nga xam ne lañ jëm. Boo xoolee ñaari kii, dañ naan derby Pikine ak Parcelles dafa mel ni dafa xew. Xam nga ne Modou Lo bëri na fi ak Ama ak Boy Niang, mu nekk Pikine ak Parcelles. Waaye xam nga ne Franc ak Ama Baldé tam derby Pikine la ak Parcelles ak yeneen yi ci topp. Mais bii tamit dafa nekk beneen soq Franc bëri na. Bii tam ne nekk beneen boo xam ne diggante Rock Énergie lay nekk ak fi nga xam ne moom mooy écurie foofu Falaye Baldé. Donc mu nekk un autre derby entre Fass et Pikine, mu nekk un autre derby entre ñaari xale yoo xam ne vraiment kii mu ngi ci 12 combats, muy Mbacke Faye Rock Énergie, 12 combats, 10 victoires ak ñaar défaites. Kii mu ngi déjà ci 7 combats, am li nga xam ne moom mooy 4 victoires, muy Sokh 2, 4 victoires ak 3 défaites. Mu nekk loo xam ne làmb moo leen boole, waral ñu ñëw fi tey. Donc muy am benn présentation bu ndaw bu ndaw boo xam ne dinañ ko def. Fi ñu njëkkee mooy ci Mbacke à ma droite. Defe naa loolu mooy sunna su ma juumul. Mbacke, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Oui, grand boobu maa ngi lay fay. Naa bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di la nuyu, di nuyu suma adversaire Sokh bu ndaw, di ko nuyu bu baax. Waaw, du nuyu fi ma jógee mooy Parcelle 1 ba 26. Waaw, rawatina suma gox bi ma dëkk muy unité 12. Di nuyu suma waa dëkk, waa ceeb, maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu waat waa ceeb, di nuyu waat waa ceeb. Waaw, du nuyu ñëpp daal, di nuyu axlu làmb lépp daal. Waaw, du nuyu promoteur bi bàyyi, di ko sant, di ko gërëm. Di nuyu tamit, xam nga, doomu mère Wali Ndiaye yëpp, Ibouso Ndiaw, Pa Ousmane, xam nga, Baye Ale, ñëpp daal maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, waaw.
Daaw sa dernier combat daal loolu yàq ak karati la woon.
Waaw, maag rëm ñoo mujjee bëre ren.
Daaw, ren laa bëgg quoi, saison ren.
Waaw, maag moom, maag rëm ñoo mujjee bëre. Waaw, suñu borom defal ma ci ndam quoi.
Nga jël ki nga xam ne moom mooy Sokh mu ndaw. Lan moo waral nga choisir accepter bu rek ki nga xam ne moom mooy Sokh bu ndaw?
Waaw, dañoo war a bëri rek, ay xale lañ, dañuy mayante xaalis. Moom bokkul woon sax sama plan de carrière. Man dama doon wax seen famille du ma bëre ak ñoom.
Seen famille.
Du ma bëre ak ñoom.
Lan moo waral loolu?
Waaw, dañ ma ji woon, dañ ma ji teraanga. Sokh daf ma ji teraanga, mais tamit xam nga làmb la, sport la, dañuy liggéey, ay xale lañ. Waaw, te moom, waaw, moo tax loolu tax xam nga ñu décorer suñu combat, gars yi taxaw, ñu war a bëre quoi. Waaw, di si ñaan Yàlla rek suñu borom defal ñu suñu ndam quoi, incha Allah.
Macha Allah. Sokh mu ndaw, ñu ngi lay nuyu, di la ziar. Kañ nga gëj a bëre, Sokh?
Waaw, bëri naa kii, nu mu tuddati, le 9 juin bi passé, man ak Bouba. Waaw, man ak Bouba Malika, waaw. Waaw, moom moo ma daan, waaw.
Mais maa ngi nuyu waa Pikine yëpp avant loolu. Waaw, di sant Yàlla bu baax nag, julli si Yonent bi, sant sama yaay bu baax. Waaw, di sant waa Ginnaaw Raay yëpp. Waaw, di sant waa Casamance fi ma dëkk, di sant waa Touba Tivaouane, ma di sant ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, di leen woo si combat bi. Waaw, leen wax ne am naa combat, di sàkku si ñoom ñaan. Waaw, ndax ay ñaan moom du doy. Maa ngi nuyu sama ménagère bu baax ak sama adversaire Mbacke, di ko bëgg bu baax, ak sama grand Malo, di nuyu Baye Ndiaye, moom grand bu baax la. Waaw, di leen jaajëfal ñoom ñëpp. Waaw, di leen wax ni daal am naa combat, di sàkku ñaan bu baax, incha Allah.
Nga jógee ci défaite dugg si ki nga xam mooy Mbacke Faye. Xam nga kan mooy kii Mbacke Faye?
Mbacke, waaw, xam naa ko. Waaw, xam naa ko comme ni ma xamee yeneen adversaire rek, mais moom waaw bu spécial la quoi, ndax comme ni mu wax léegi rek, xamante nañ man ak moom. Waaw, am na yoo xamante ni jarul sax ma siy jaar wala ma siy kii, comme làmb moo ñu boole. Waaw, làmb la ñuy def rek, incha Allah, bu jeexee ñu jàll si leneen, incha Allah.
Fekkoon na la nga nekk ci bagage yi wala fekkoon na la nga nekk ci entraînement yi wala?
Waaw, maa ngi doon entraîné boobu, maa ngi doon maintien nag, ndax xam nga bu ma jógee si combat bi dama toogoon tuuti, am nu ma doon kii, mais après la reprendre entraînement yi, doon maintien ndànk-ndànk quoi, mais pas kii yooyu noonu, waaw.
Léegi comme jot nga tey avance officiellement, sa combat contre Mbacke taxaw, naka nga fas yéene waajalee fii ak combat bi ñëw?
Waaw, dinañ ko waajal comme ni ñu daan waajal yeneen combat yi rek, mais bii moom da siy raw quoi. Waaw, ndax dafa am si luñ jugee te waruñ see delluwaat. Waaw, moo tax bii daal, xam nga, lépp luñ mën ak luñ mënul dinañ ko si jaande, incha Allah. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu ndam mu soobee Yàlla, incha Allah.
Boo nee bii dafa wuteeg yeneen yi, mooy Mbacke moom moo wuteeg yeneen adversaires yi la, lan moo wuteelee Mbacke Faye ak yeneen adversaires yi nga doon bëri?
Waaw, bari na, bari na, mais xam nga nekkul lu may toog fii nii di wax wala may expliquer. Man su ma waxee loolu xam naa quoi. Waaw, moo tax ma ne daal, xam nga, damay dem liggéey lu war. Waaw, ñëw ñaan Yàlla may ma ndam, incha Allah, waaw.
Macha Allah. Mbacke, boo nee Sokh bu ndaw bokkuloon sa plan, li ko waral wax nga ko, affaire de relation, ndax loolu dafay tax combat bi, est-ce que dina xajam wala?
Waaw, dina xajam kay. Dañuy wër bëre, dañuy jëflante te dañuy jaay làmb ji, parce que tamit xam nga waaye dafa jël xaalis bëri jox ñu pour ñu jaay combat bi. Dañ koy jaay, làmb la rek, sport la. Dañuy liggéey, dañuy def li ñu war ci làmb jëpp, dañ koy def. Waaw, après bu ñu paree jàll si leneen quoi, waaw.
Xam nga ko sa adversaire bu baax wala?
Waaw, soo xam naa ko. Xamul làmb la ñuy xamante quoi. Waaw, xamul làmb rek la ñuy xamante. Waaw, di ci ñëw ñëpp nag ci combat bi, di woo xam nga ñëpp, suma mbokk yëpp maa leen di woo, di leen wax am naa combat, waaw.
Jotagoo ko jàng, xam jàng ko wala?
Non, yaakaar naa mu jarul may jàng quoi, parce que xamante nañ. Moom seetaan naa ko muy bëre, man seetaan na moom muy bëre. Waaw, yaakaar naa foofu jàng amatu fa quoi. Moom xam na lu mu mënee, man xam naa li mu mënee. Waaw, jàng amatu fa quoi. Yi ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu talak fekkee ba jour ba, incha Allah, Yàlla may ñu dem.
Sokh bu ndaw bu mooy la même question ah la lay posé, relation yooyu mu wax, defe naa loolu da ngeen koy teg de côté ba bëre ba noppi wala?
Waaw, loolu moom dëgg la. Waaw, ndax boo demee bay bëri nit ki rek, xëy na mun na rafet, mais tamit comme si biir géew li ñu wax rek, rayante moo fa am. Waaw, ndax fay ñu pour ñu ñëw di rayante quoi. Waaw, dinañ def lu si war, ñëw préparer jour làmb ja, lu mu laaj ñu def ko. Waaw, bu laajee bëri dañuy bëri, bu laajee xeex dañuy xeex, incha Allah.
J'adore ngeen sol ay yéreem, ndax mbëri lu ci bëri dañuy fàtte di wax si sponsor yi, te xam nga ne sponsor yi ñoo ko ba gis ngeen li J'adore def bi journée bi ñu weesu. Balla Gaye ak kii bi laata la veille ou l'avant veille du combat. Dem na yóbbul mbër yi ay diwlin, ay ceeb, ay nangam. Mu mel ni kon ban message ngay joxe par rapport ak li nga sol?
Waaw, sponsor bi moom d'abord dañ leen di jaajëfal quoi, ndax loolu yombul, wala man boog c'est la première fois ma gis ko. Maam tëggal mbër ba pare, wëlbatiku jox ko ravitaillement ba pare, xam nga, jox ko lu ko loo ko jàppalee si combat lu bokkul ak li nga ko fay. Waaw, kon loolu noonu c'est à saluer quoi, ndax yombul. Waaw, di leen jaajëfal rek, luñ mën benn bu déwénee Yàlla nañ mën fukk. Waaw, ndax affaire yi métti na, méttiwul, mais tamit ak làmb ak ni muy doxee tamit, maam ñu mel ni ñoom, xam nga, dañuy sawar ñu siy dugal seen loxo quoi, ndax affaire yi comme ni muy demee rek. Waaw, nit ku nekk loo nekk rek da ngay ñaan Yàlla avancé si. Waaw, macha Allah, te ñoom moom wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaanal mu gën a yokku quoi. Waaw, di wax bàyyi nag, xam nga, nag jàpp si làmb ji, Aziz jàpp si, di ñaanal, xam nga, Zador, xam nga, waaw, jàppaat beneen jàpp. Waaw, ndax ñun ay mbëri ndaw lañ, suñ loxo jotul suñ ginnaaw. Waaw, c'est comme champion sax ñooy ñoom ñuy am ay kase seer di ut ndimbal asama ak ñun. Waaw, mais tamit ñu ngi koy sàkku bu baax quoi. Waaw, ndax làmb la comme tamit dafa metti tamit. Waaw, ku la mun a jàppale rek da ngay jël. Waaw, di ñaan Yàlla, xam nga rek, Zador, xam nga, Yàlla na yokku ba yeneen ak yeneen ak yeneen topp si, incha Allah. Yàlla.
Mbacke, même question. Ah, j'adore, gis nga li mu def bu yàggul ci journée Balla Gaye da Tapha Tine, ngeen ñëw sol ay yéreem, ban message ngay joxe par rapport ak bi?
Waaw, message bi may joxe rek mooy ñoom ñu ñaanal leen, Parce que ku yokkul da ngaa wàññi, te ñoom dañoo ñëw yokk si làmb quoi. Parce que xam nga sponsor bi ñu tam dem Zodor muy Aziz ak Baye, xam nga ñu ngi leen di ñaan, dañ leen di ñaanal rek Yàlla may leen tal fekkee ba ñu mën a continuer seen mébét quoi ci làmb. Parce que ñu ñu def nii, ñun mun naa ne ñun làmb kese yi ñu fay ñi mosuñu ko bëree. Tey ñoom bu ñu ñëwee fay ñu ko, xam nga bëgg nañu dimbali suñu papa ak suñu yaay. Bëggul ñu taxaw ci mbedd di wala ñuy woo nit téléphone di ko wax suñu soxla. Waaw, tey wax di ci wax rek encore une fois ñu gën cee jàpp, parce que Baye man daf ma yàgg defal ay teranga. Tabaski bi passé rek moo si mujj. Waaw, daa ñëw yëkkati xaalis bëri jox ma ko. Aziz tamit noonu, parce que man magam mère Wali maa ngi koy nuyu bu baax, moom mu utal licence, moom mu utal sax carte d'identité. Waaw, maag moom ñoo bokk benn koñ, moo ma defal lépp. Maag ay doomam ñooy ànd, maag ay jarbaatu baay njaw ma koddu moo may sotti gàllaaj, jarbaatu baay la direct. Waaw, kon ñoom xam man ci famille bi laa bokk. Waaw, man ci famille bi laa di wax baay rek.
Dégg nga loolu sox mbaa kon bàyyi jour combat bi du sot.
Non, ñaari raxam mooy bëre, day neutre rek. Waaw, moom comme li mu wax rek, comme famille bi fële. Loolu garaawul quoi, loolu waaw, loolu mënul ñàkk. Non, ñun duñ yegg si géew bi, mais comme Baye moom, Baye day tëddee njaaxaanaay ndax ñaari raxam ñooy bëre quoi. Waaw, loolu moom du si dara. Waaw.
Soo amoon tey message boo jox kii di Mbacke Faye.
Ah, Mbacke, ah moom de wax dëgg Yàlla jàmbaar du lu mu toog moo tax may wax loolu. Waaw, ndax xam naa ko bu baax, mais comme li ñuy wax rek, laa moo ñu boole. Waaw, dañuy ñëw def fulla ak fayda rek. Waaw, jóge fa quoi. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla nag Yàlla may ma ndam bu baax, incha Allah.
Ban message ngay lancé kii nga xam ne sa adversaire, loo koy wax Mbacke?
Waaw, moom champion la, Sokh bu Ndaw champion la, jàmbaar la. Waaw, li may wax rek, man tey du ma wax lii tey, suba ma wax lee. Moom jàmbaar la, champion, làmb moo ñu boole. Di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, parce que moom am na ay qualité. Man tamit am na ay qualité, def na ay preuve am, def naa samay preuve, moo tax làmb boole ñu. Ñu war a bëre. Waaw, mais làmb la rek, damay ñaan Yàlla suñu borom defal ma ndam, parce que sport la. Maa moom ñooy mayante xaalis. Buñ bëree ba pare, après li ñu seqoon lu ko raw la ñuy seqaat. Lu ko raw la ñuy seqaat, mais làmb la. Dañuy bëre, gis nañ fi ñaari mbër, xam nga demee noonu ñu dem bëre, après buñ bëre dañuy dundaat leneen. Waaw, di wax nag Aziz, xam nga di ko woo ci combat bu baax a baax. Waaw, di ko wax nag mu jàppale ñu mag Sokh bu Ndaw yëpp. Waaw, parce que combat bi xam nga bëgg nañ ci génn dem entraîner ci. Waaw, di ko wax nag lu mu ci mën a jàpp rek mu jàppale ñu si maag moom, parce que maag moom ay soutien de famille la. Waaw, suñu loxo jotul suñu ginnaaw. Waaw, Baye moom dama koy bàyyi Yàlla quoi. Parce que gis naa taxawaay bi, gis naa lépp, gis naa ni mu si jàppee. Waaw, parce que Baye man teraanga bi ma defal tabaski bi, walaay abu période bi ma bàyyi di jox loolu, boo ma doon jox ay milliards li ma bàyyi jox, boo ma joxoon ay milliards li ma bàyyi jox moom moo ko gënal, parce que fi ma fekk la. Waaw, fi ma fekk la quoi. Waaw, tabaski bi ci laa ma jëndal sama yaay xar jox ko, mu ñaanal ma, ma ne ko ñaanalal Baye Ndiaye, parce que lii moo ma ko dimbalee ma jëndal la xar. Waaw, di ci woo ñëpp nag ñu ñëw jàpp si. Mère Wali Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Tey bu ma demee bay fayeeku yenn kasi la grâce à moom, parce que ku la utal licence, utal la carte d'identité, defar la say kayit lépp, defar la ko, jox la ko, kooku amoo fayam ba nga mën a dimbali say takk say sol. Waaw, di nuyu tamit sama soxna bu baax a baax ak famille, di ci woo ñëpp, di woo waa Mbane ñëpp, maa ngi leen di woo waa arrondissement Fatick bi yëpp yëpp yëpp, maa ngi leen di woo ci combat bi. Cheikh Diouf, Mama Diène, xam nga, waaw, Mama Diène maa ngi koy woo ci combat bi, Diouf ñoom ay dara gars yi daal, waa Mbane ñëpp aw ma feneen fay. Di woo suma waa dëkk, waa Ceeb, di woo waa Touba, di woo saa Touba bu baax, borom Mbusoo bi maa ngi koy woo bu baax, saa Touba. Waaw, kooku maa ngi moom du làmb. Man saa Touba moo doon téye samay bagage, am na photo yoo xam ne sax moo fi nekk nii. Waaw, ba may dem ci àll bi di mbapat yi, maa ngi moom ñoo doon ànd. Waaw, lamb moo demee noonu rek, moo tëddee, xam nga da ngay dem ba benn instant jot du am. Waaw, di woo ñëpp nag, képp koo xam ne yaa jàpp, Ousmane si Jasneer maa ngi koy woo ci combat bu baax mu ñëw jàpp si. Waaw, di woo Baye Ndiaye bu baax tamit, di ko woowaat encore une fois mu jàppale ñu. Li ma wax rek laay wax na, mu jàppale Sokh, jàppale ma. Waaw, Aziz tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Waaw, incha Allah.
Kon yow tamit jombul am na ñoo bëgg a woo si combat bi ak yooyu, Sokh.
Waaw, man moom damay woo waa Pikine rek, di woo waa Guinaw Rail ñëpp. Waaw, di sàkku ñaan ndax làmb ji moom ay ñaan rek laa soxla. Waaw, ku yor xaalis ba may dimbalee dëgg la dina neex trop, mais ku ma dimbali dem si ñaan ma jël. Waaw, di woo waa Diofior ñëpp. Waaw, di woo waa.
Lan moo la booleeg Diofior?
Non, Diofior bëri na, sama mag bu jigéen fa lay sëy. Waaw, samay jarbaat ñu ngi foofu. Waaw, kon su ma woowee waa Diofior loolu jaadu na. Waaw, maa ngi woo waa Jilaas yëpp, di woo waa Sing Boyar, di woo waa Boyar. Waaw, di woo waa Ndangaan Samb, di woo waa île bi yëpp, Basul, Basar, Ñoojoor, Faria, Fimela. Waaw, di woo ñëpp ak waa Munde. Waaw, di leen woo bu baax ñu jàppal ma si combat bi. Waaw, di woo waa Casamance yëpp ak waa Guinée Bissau. Waaw, di woo waa Touba, waa Tivaouane. Waaw, ak waa Kaolack di leen woo bu baax, ak waa Kaffrine. Waaw, maa leen woon jàpp si làmb ji ak waa Saloum bu baax. Waaw, sama papa Oustaz maa ngi koy woo ne ko combat bi combat am la. Waaw, mu jàpp si yokku ñooy ñaan bu baax incha Allah. Waaw, di ñaan Yàlla defal ñu ndam mu soobee Yàlla incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, kon gis ngeen ko noonu, loolu mooy li leen indiloon, mu nekk beneen combat bu doxoon diggante Mbacke Faye ak ki nga xam ne moom mooy Sokh mu Ndaw. Kon ñu jox leen rendez-vous ci kanam ak yeneen combat incha Allah. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange. Pêche. Mu yéen. Ananas nag. Eh mbay, lii cocktail bi moom.